Digle doo mos a egg ci Yàlla. Mel ni dañ ko laaj ne ko: Sëñ Tuubaa, ana lan mooy alxaqu? Mu ni: alxaqu badul abdi bi tawxiidi wal fiqhi an tasawufin majidi wala mujidi, boo def baax na. Nee na alxaq nag dëgg mooy lan? Mooy nee na nga tàmbalee ci tawxiid, mooy jéem a gëm sa borom bu wér, xam lépp lu ca aju. Beneen bi mooy nga jàng fiqh ba xam ni ngay jaamoo sa borom. Beneen ba mooy nga jéem a xam tasawuf ba xam na nga rafetalee sa jaamu Yàlla.
Salaamaaleykum mbokki taalibe yi. Waaw, xam naa dafa mel ni bruit bi xaw naa bari, rawatina ci côté soxna yi. Bu ngeen ñu mënee may àddee déglu, ñu teewlu, ndaxte képp koo xam ne da ngay waxtaan, ku la déglu nga bëgg. Kon xam naa lu
Sëriñ Tuubaa tamit xamal nañu tawxiid boobu moo ko jaraloon muy xeex ak tubaab bi, ndax tubaab bi daa ñëwoon bëgg fee jëlee tawxiid, indi tasliis, mooy jàpp ni Yàlla kenn la. Ku jàng xasida yi di nga gis Sëriñ Tuubaa lim leen di yekk: tuubu lahu yaa dawi tasliisi fi ajalin wa saari'u qabla mawtin ba'dahu nadam. Nee na jaasi tawxiid jooju nag bi may xeex ak tubaab bi, moom laa yoroon di ci dagg seen doq yi. Sayfi alladi yafri tula man sallasu tawxiiduhu fa huwa ilahu alwaxidu. Nee na xeej yi nga xam ne moom laa yoroon di ko xeex ak ñoom, du ay xeej yi ñu xam, waaye xadis yoon salaa sallam laa defoon muy samay xeej. Amma rimaaxi fal axaadiisu allati waradat an il maaxi wa ni'mal waaridu. Nee na ki nga xam ne moo nekkoon sama agent secret ci guerre bi, nga xam ne moom mooy lu ñutul noonu ni fu ñu toll ak la ñu nar, nee na moo nekkoon tasawuf. Amma allazi yatajassasu al asrara li fa tasawufun saafin jalaahu amajidu. Nee na këno yi nga xam ne moom laa doon jàmmaar ñoom di leen ko tiire ñuy faatu ñoom tubaab bi, nee na mooy alquran. Wa madaafi'i laati biha anfi l-ida. Wa biha yufaariquni anidun qaasidu. Dikrun xakimun uxkimat ayatuhu mimman yuzaxzixu ma yuridu lmaridu. Kon yooyu ma tudd muy alquran ak sunna ak xadis ak kennal suñu borom, gis ngeen li ci Sëñ Tuubaa wax ak fi mu ko teg. Nee na moom la doon xeex ak tubaab bi muy xeex ak moom. Kon mooy ngànnaayu Sëriñ Tuubaa mooy xadis ak alquran. Ñi nga xamante ne dañuy wax ni yéen ñëpp dégg ngeen ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yëpp ñi nekk ci biir baas bi, ñi wër baas bi ñëpp, ñi ngi sàkku ñëpp gën a àndaat ak dal. Kii wax kat, ki ko déglu rek moo ko moom la bëgg, te li muy wax am na solo, am solo boo xamante ni ñëpp war nañoo mën a ànd ak dal teewlu ko, bu ko defee ñu mën cee jariñ. Ñu ngi yelwaan addina yi teewlu ñëpp, ñuy wër baas bi ak ñi nekk ci biir baas bi ñëpp, ñëpp defaat teewlu te xam ni ñaari murid fu mu daje sëriñ bi ñetteel leen. Kon fu mbooloo mi toll daje, sëriñ bi mi ngi seen biir. Kon nag mënuñoo nangu loolu ba pare di baj baj. Kon ñu ngi tuub bu baax, di sàkku ñëpp defaat teewlu, déglu kii waxtaan, teewlu ko bu baax a baax.
Am na tamit murit yoo xam ni am na ñoo xam sax ay kilifa lañ, egg ci sañoo toog ci ab télé wala dem ci internet bi wax loo xam ni daa weddi waxi Sëriñ Tuubaa. Ndax dégg naa ci koo xam ni nee na Sëriñ Tuubaa du moroomum Yàlla, Sëriñ Tuubaa moo bind Yàlla. Sëriñ Tuubaa ku koy tëkkaleeg Yàlla yaa ngi wàcc Sëriñ Tuubaa. Kooku nag bu fekkoon yër na mbindum Sëriñ Tuubaa, dañ koy laaj ba xam yow yaa wax dëgg wala sëñ bi moo wax dëgg. Te ku ne xam na ni sëñ bi moo wax dëgg. Waxi Sëriñ Tuubaa kenn du ko nattable. Sëriñ Tuubaa li mu wax ci loolu mooy: allahu kaamilun mukammilun siwaa alkawnu kulluhu lahu wa ma xawa. Nee na Yàlla rek moo mat, moo mottali keneen ku dul moom. Kawnu bi li ñu fi gis lépp Yàllaa ko moom, ak lépp lu dul Yàlla, Yàllaa moom loola. Te Sëriñ Tuubaa Yàllaa ko moom. Mu ni allahu mawjudun bi gayri mujidi fa innahu mujidu kulli mujadi.
Nee na Yàlla ku am la te kenn amulu ko. Kon Sëñ Tuubaa bindul Yàlla. Yàlla moo am te bindul boppam te kenn bindul. Moo tax Sëñ Tuubaa ni allahu mawjudun bi gayri mujidi fa innahu mujidu kulli mujadi. Yàlla moo amal lépp lu am te moom kenn amalu ko. Lam yaku zaatullahi jalla jirma man zannahu jirman fa abda jurma. Nee na Yàlla du jëmm, Yàlla jomb na, ëpp na di nekk jëmm ju ni léegi nga koy xool di ko gis. Sëñ Tuubaa nekkoon na jëmm, mag ñi jàkkaarloog moom di ko xool muy dox ak a wax. Kon Sëñ Tuubaa du Yàlla buñ sukkandikoo ci li Sëñ Tuubaa bind. Mu ni nag képp koo xam ni jël nga Yàlla def ko jëmm, ni diwee Yàlla wala Yàlla jëmm la, nee na def nga tooñaange bu rëy, fa abda jurma. Beneen bi mooy murit yi nga xam ni dama waxaat na sax ni badaa liya anna Allaha la rabba gayrahu wa anna rasulallahi faaqal wara xusna. Nee na man Sëñ Tuubaa leer na ma naññi ni Yàlla moom rekk mooy ab buur, amul beneen buur bu dul moom. Yow nga dikk waxal ko loolu, kon li nga war a def mooy tuub. Ñeneen ñi nga xamante ne dañuy woyofal ak jaamu Yàlla, naan julli du dara, woor nangam, nañ déglu li Sëñ Tuubaa wax ci ak jaamu Yàlla. Te boobu ba mu koy wax mag ñi, da leen doon firil baatub laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullah. Sëñ Tuubaa wax ni man abada gayra Allahi fa sa yalamu annahu laa ilaha illa Allah. Sëñ Tuubaa nee na képp ku jaamu benn buur bu dul Yàlla, bis dina ñëw nga xam ni ndakate Yàlla rek mooy buur bi ñu war a jaamu. Nee na nag képp ku jaamu Yàlla te tegoo ko ci sunna si Yonent bi, xanaa ci neex sa bakkan, nee na bis dina ñëw nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom Yonent sallallahu.